الله القائل في محكم تنزيله: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، حيث يقول في حديث قدسي: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Bokk ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci yoon wi nga xamante ni moom la rëdd. Borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi ñu doon jàng léegi mi ñuy bàyyiloo xel naan: wattaqu yawman turjacuuna fihi ila Allah. Bàyyi leen xel bés bi ngeen di dellu si ci man. Bés a ngi ñëw boo xam ni yéen ñëpp nañ leen rungu delloo si leen ci man. Na kenn ku nekk bàyyi bés boobu xel, ndax bisub keroog summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kenn ku ne la nga jëf, Borom bi subhanahu wa taala dina la ko tegal ci sa kanam nga gis ko. Te kat wa hum laa yuzlamuun, amul kenn koo xam ni Yàlla dina tooñ. La nga def rek la lay won. Man Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis qudsi dafa mel ni dañoo defaroon benn li gaa ñuy wax feuille de route, benn feuille de route wala cahier de charge boo xam ni bëgg na kenn ku nekk su ñun nga bàyyi ko xel, di ci dellu, di xool sa bopp ci feuille de route boobu, ndax bu ëllëgee li Borom bi subhanahu wa taala summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, bis bu la Yàlla won say jëf, bu boobaa doo rëcc, bu boobaa doo am lu la metti. Xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ca wax wala lii la ko ci Borom bi wax. Tudd na ci 10 point yoo xam ne benn bu nekk ba mu koy commencé, mi ngi ko commencé: yaa ibaadi, yéen sama jaam. Maanaam Borom bi subhanahu mel ni dañ doon neexal sax, ndax bëgg ñu jàpp ni moom dañoo cëroo, comme moo ñu moom ba noppi binduñu, du suñu buur, cërooñu, di ñu wooyee tur wu neex, yaa ibaadi, yéen sama jaam yi. Am yoo xam ne bëgg nañu bàyyi ko xel ci feuille de route bi, ndax moo ñuy musal ëllëg. Bokk na lam njëkk a wax mun: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Yàlla nee na jombale naa sama bopp di leen tooñ, yéen jaam yi. Man maa leen bind, am naa kartan, lu ma def kenn du ma ni tax nga def ko, kenn mënulu ma dara. Waaye ak loolu yépp jombale naa sama bopp di tooñ. Waaye kon tam araamal naa ci seen diggante ngeen di tooñante. Fala tazalamu, bu kenn tooñ kenn, na kenn ku nekk di moytoo tooñ ci biir société bi. Loolu lu ñu war a bàyyi xel. Az-zulmu zulumaatun yawma alqiyaama, lañ sa la waxoon, tooñ ay lëndëm la bu àllaaxira. Ittaqu daawata al mazlum la ñu waxoon, na ngeen di moytu ñaan Yàlla ku ñu tooñ. Kon Borom bi nee na fala tazaalamu, na kenn ku ne su ñun di moytoo tooñ. Beneen mun: yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduuni ahdikum. Yéen ñëpp kenn ku ne ngi jëfandikoo am xelam di wut yoon wu mu jaar. Mu ne kenn ku nekk yoon wi nga sàkk ci sam xel bëgg jaa jaar da lay sànk. Wenn yoon rek moo jub ca maa ko yor man Yàlla. Kon ku bëgg a jub, sàkkul ci man njub ma jubal. Dana Yàlla jubal. Yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu fastat'imuuni ut'imkum. Kenn ku ne ci yéen, yéen a ngi daw guddeeg bëccëg, bëgg bañ a xiif.
Di dawub xiif, di wut lu leen di fajalub xiif. Borom bi subhanahu wa taala nee na liy fajub xiif maa ko yor. Kon bëgg a fajub xiif bu mu tax kenn ci yéen nga doye mu doye di, mbaa muy wute lu jar lu ñuy tere, mbaa muy lekk lu ñuy tere, mbaa muy tappale. Liy fajub xiif man Yàlla maa ko yor. Kon na kenn ku nekk sàkku ci man lu leen lu ngeen fay seenu xiif, ma wutal leen. Yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu fastaksuuni aksikum. Kenn ku ne ci yéen yaa ngi daw guddeeg bëccëg di wut loo sol, yaa ngi daw guddeeg bëccëg di wut la suturaal. Loolu maa ko yor man Yàlla. Ku ko bëgg na nga ñëw ci man, maa la koy jox. Wut leen ko ci man, ma jox leen. Yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa ana agfiru zunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum. Guddeeg bëccëg yéen a ngi def ay ndëngte, guddeeg bëccëg yéen a ngi juum, guddeeg bëccëg yéen a ngi jàdd. Waaye jàpp leen ni nag lu jàdd-jàdd yi bari, lu njuumte njuumte yi bari, man su ngeen ma jéggaloo pare naa pour jéggal leen. Kon jéggalu leen ma jéggal leen. Kon kenn ku nekk na bàyyi xel ni jamono ju nekk war nay jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla jéggal ko ay rëcc-rëccam. Yàlla Yàlla jéggal suñu rëcc-rëcc. Yaa ibaadi innakum lan tablugu darri fa tadurruuni wa lan tablugu naf'i fa tanfa'uuni. Mu ni sama jaam yi, xam leen amul kenn ci yéen ku ma mën a lor ci lenn, amul kenn ci yéen ku ma mën a jariñ ci lenn. Mënu leen maa lor, mënu leen maa jariñ. Kon lu ngeen di def bu amee lor, lor nga ci seen bopp la jëm. Su amee njariñ, njariñ li ci yéen lay dellu. Kon na kenn ku nekk di xool ni muy doxal. La muy jëf ci lu baax ci boppam lay dellu, la muy jëf ci lu bon ci boppam lay dellu. Kon man Yàlla dara du ma ci laal, kenn mënu maa lor ci yéen, kenn mënu maa jariñ ci yéen. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum ma zaada dalika fi mulki shay'a. Yàlla nee na yéen sama jaam yi, bu dee ne ba mu bindee àddina ba léegi, li ma fi bind ci nit ñépp ak li ma fi bind ci jinne lépp, dañoo seet ka ca gën a baax. Li ma bind lépp ci nit ak jinne, ngeen seet ka ca gën a baax, yéen ñépp ngeen mel ni kooka, maanaam baaxe ni kooka. Yàlla nee na loolu dolliwul dara ci sama nguur, amuluma benn njëriñ. Bu ngeen baaxoon yéen ñépp, amuluma benn njëriñ. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin waxidin ma naqasa dalika min mulki shay'a. Yéen ñépp it bu ngeen àndoon seet ki gën a yées ci yéen, ki gën a yées ci yéen ba mu bindee àddina ba léegi, ki fi yées, yéen ñépp ngeen mel ni moom, borom bi subhaanahu wa taala nee na loolu wàññiwul ci sama nguur gi dara. Kon seenu mbaax yokkul ci man lenn, seenu mbon yokkul, wàññiwul ci man lenn. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sacidin waxidin fa sa'aluuni fa aataytu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dalika mimma indi illa kama yanqusu almaxiitu ida udxila albaxr. Mu ni bu ngeen dajale woon yéen ñëpp ba ma bindee àddina ba léegi, nit ak jinne, ngeen dajaloo ci benn place, yéen ñëpp kenn ku ne tàllal loxoom laaj li mu bëgg a laaj, laaj soxlaam yépp, kenn ku ne ma jox la sa soxla ba nga doyal. Yéen ñëpp ngeen laaj seen soxla, Yàlla nee na ma jox leen kenn ku nekk ba nga doyal. Nee na lu puso bu boo tàbbal ci géej wàññiwul ci ndoxum géej ma, li ma leen jox wàññiwu ko ci sama am am man Yàlla. Maanaam kon borom bi subhaanahu day wane dooleem. Kon bëgg ñun ñëpp ñu bàyyee ko xel ci li mu digle ñu nekk ci, ci li mu tere ñu bàyyi ko, xam ni suñu wërsëg moo ko yor, suñuy fan moo ko yor.
Lu ñu soxla moom moo ko yor. Bu ñu bëggee njub, njub moo ko yor. Beneen ku fi indi leneen naan njub la, da lay nax rek. Njub gi muccal da musal doomu aadama, borom bi subhanahu wa taala moo ko yor. Suñu àndee jub, ñoo koy jariñoo, Yàlla amu ci benn njariñ. Bu ñu àndee dëngit, ñun ñoo ciy loru, Yàlla suñu ndëng mënu koo lor ci lenn. Rawatina nag bu fekkee ñenn ci ñun ñoo jub wala ñenn ci ñun ñoo dëng. Yàlla ñu Yàlla teg siraatal mustaqim. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu wax: innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyyaha faman wajada xayran falyaxmadillah wa man wajada gayra dalika fala yalumanna illa nafsa. Mu ni bàyyi leen xel, mooy la aay boo xam: summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yàlla nee na: innama hiya amalukum, li ngeen di jëf, kenn ku nekk li muy jëf. Yàlla nee na li ngay wax immortalisé, li ngay jëf dama ko wutal ay ab registre, li ci laaj image dama koy def image, li ci laaj ñu dégg ko dama koy enregistré mu nekk enregistrement sonore, liñ ci war a bind dama koy bind. Maanaam yow man xiyaame boo dikkee, borom bi subhanahu wa taala nee na sa dossier dama la koy tegal, liñ ci war a gis nga teg ci sa bët, dégg ko ci sa nopp, gis ñu bind ko. Innama hiya amalukum uhsiha lakum. Kenn koy li nga def dama koy dajale lépp lay enregistré, bu ëllëgee ma tegal la ko ci sa kanam ne la mi ngi nii, te doo mën a wet, ndax da ngay gis sa bopp, di dégg sa bopp, la nga bind ñu am trace, lépp nga gis ko. Mu ni bisu ko nag: fa man wajada xayran falyaxmadillah. Ku ñu won say dossier nga gis ni jàmm ca nekk, santal Yàlla. Sant Yàlla gi nag li koy indi bari na. War ngaa sant Yàlla ci li mu def ab jullit, war ngaa sant Yàlla ci li mu la mayoon xelum jaar ci yoonu njub, war ngaa sant Yàlla ci li mu la mayoon xelum sant sax ci njub, waaye war ngaa sant Yàlla ci li mu la jàppale ba nga xam ni benn bu baax boo def mu def ko 10 mbaa 20 mbaa 100 mbaa lu ko neex ba mu bari ba mën laa dugal aljana. Waaye mu ni wa man wajada gayra dalik fala yalumanna illa nafsa. Ku ñëw nag bu àllaaxira, Yàlla tegal la sa dossier, nga xool gis ni yow ay njaaxum rek nga def, Yàlla nee na bul yedd kenn ku dul sa bopp. Yeddal sa bopp, ndax Yàlla bàyyoon na la fi Alquran, Yàlla yabaloon na la ay yonent, Yàlla joxoon na la ay boroomi xam-xam, Yàlla joxoon na la am xel, Yàlla may na la occasion ni la saa yoo defee bu dëng, boo jéggaloo ma jéggal, te su ma la jéggalee dinaa fa def bu baax remplacer ko, ndax man bëgguma sa dund gi am benn espace libre. Yàlla waxoon na la benn boo defee bu baax danaa ko def 10 wala lu ko ëpp, ngay sàggan ba yow sa benn benn gën a bari say fukk fukk. Ma ni borom bi nee na bu boobaa bul yedd kenn ku dul sa bopp. Kon mbokk, loolu war nañoo tax kenn ku ne si ñun nga gën a góorgóorlu, bàyyi aaya bi xel: wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamun. Kenn ku ne nga bàyyi loolu xel, xam ni yaa ngi dox wuti àllaaxira, yaa ngi dox di xaar dee, yaa ngi dox di dajeeg dee. Na ko aaya ba waxee, dee ci suñu kanam la nekk, nekkul sa ginnaaw. Loo booy daw, loo gën a daw rek moom di ko gën a jege, mi ngi ci sa kanam. Su ko defee nag nga góorgóorlu ba bis boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala, bu la tàllalee sa dossier nga sant borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla defal loolu, Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqim, Yàlla na Yàlla may njub ñu xàmmee ko, mu saxal ñu ci. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wa zinu a'maalakum qabla an tuuzana alaykum wa'lamu anna malaka almawt qad taxattaaka ila gayrik.
Wa sayataxatta gayraka ilayk faltakun xadiran. Ma ni mbokk, ka gisoon gis-gis bu leer ba waxoon nañu ni xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Na kenn ku nekk ci ñun di càmbar boppam, di auditer boppam bala ñu koy auditer. Yaakaar naa ni employé nekk ci service yi ca muus ñëpp, koo ci gis jamono ju nekk dangay gis dossier am da koy ranger bu jekk, lu ne mu dugal ko fa mu ko war a dugal, wutal ko classeur, wutal ko ay chemise, nga xam ne lu ñu ko laaj rek dina xam fa mu nekk, mën koo indi. Du ñëw di làmbatu, du yendoo làmbatu, mbaa mu fanaanee làmbatu, mbaa mu xaar ba jàpp nañ ko audité, mu fu ne mu wut fu laaj fa, wuri fa dossier, waaye day classé ay dossier. Loolu lañ wax xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Càmbar leen seen bopp, ndax bés a ngi ñëw boo xam ne lañ leen càmbar. Kon na kenn ku ne di càmbar sa bopp. Wa zinu amalakum qabla an tuzana alaykum. Suñu jëf yi dañ koy peese. Kon soo xëyatee suba ba ngoon, ba jant bi so, ba nga julli gee, bala ngaa tëdd, nga jéem a xool: man suba ba léegi lan laa def? Man 24 heures yi wala 12 wala 16 heures yi wala 18 heures yi ma passé nii, ci lan laa ko def? Est-ce que ci lu am njariñ laa ko def? Est-ce que ci ay musiba laa ko def? Li ci baax nga sant ci borom bi subhaanahu wa taala, li ci dëng nga jéggalu ko. Ma ni loolu mooy li am solo, moo lay dimbali, mooy dimbali jamono ju nekk nga xam ni dee du la bett. Loolu wax mu ni xamal ni buñ la nee tàggee diw dee na, mu ni buñ la nee diw dee na, nga sama dëkkandoo dee na, wala sama baay dee na, wala sama yaay dee na, wala sama doom dee na, wala sama xarit dee na, mu ni jàppal ni malakul mawt da la fee jéggi dem ca ñooñu, da la fee jéggi dem ca ñooñu. Bu ëllëgee nag dana jéggi ñeneen ñëw ci yow. Kon balaa booba fexeel ba préparer sa bopp. Li la ci dimbali nag mooy al muhasaba, ngay xool sa bopp, di càmbar sa jëf, bañ a nax sa bopp, bañ a bàyyi seytaane mu lay nax, bañ a bàyyi seytaane mu lay tafu, bañ a bàyyi seytaane jamono ju nekk mu lay rafetal sa jëf, fekk wóor na la ci sa xol ni li nga jëf nii rafetul. Ma ni loolu mooy li am solo. Li am solo mooy la waa joxoon: alkayisu man daana nafsahu wa amila ba'da mawt. Ki muus mooy ki jàng ci ay moroomam. Fa sa moroom jaar fakkastalu, da ngay fexe ba bañ faa jaar, mbaa boo fay jaar nga fexe ba mu fakkastaloo nga bañ faa fakkastalu. Su ko defee loolu moo lay dimbali ba nga nekk siraatal mustaqim. Ma ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy fàttali boppam: wattaqu yawman turjacuuna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun. Yàlla na Yàlla bàyyiloo xel boobu bés, ñu góorgóorlu jëf ngir boobu bés, ñu góorgóorlu bés bu ñu Yàlla yi tàllal suñu jëf, kenn ku ne bañ a rëcc te xam ne Yàlla moom du tooñ kenn. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salati yarhamukum.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.